Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala man adhasha bi jamalihi quluban wa afhama bi jalalihi afwaha wa xaada min almafaqiri adnaha wa aclaaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yasin wa Taha wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi del siwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ko baal, ñaanaat sunu boroom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaar yeeg nuyoo yi jiital ci kilifa diine yi, ñaan sunu boroom la nekkoon ca seen maam ya, nekkoon seen baay ya, yal na dottee ko ci seen kaw. Ñaanal wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla guddal fan yi, dolli wér gi. Jagleel nuyoo soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn. Ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla dog loolu ko taxawaay ba mboolem projet yi Yàlla mottali ko te sàmm ko, aar ko ak mboolem personnel bi ne ci ginnaawam yépp ci liggéey bi. Jagleel nuyoo Adja Khady Diouf, sunu jigéen, ziyaar ko. Waaye noonu ñu jagleel nuyoo Ajarat Maymuna Sarr, sama jigéen, waaye nuyu Maodo Malick Faye borom këram, waaye ziyaara waale mboolem soppee xarit yi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci jilsatu nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Su may lim di ma fi jógee, waaye sama bàjjan Ayda Jaañ ca Thiès, ma ziyaar ko, ndokkeel ko. Noonu la ñuy safawee jilsatu nabi ñoom ñëpp. Maa ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp rek, ñaan sunu borom yal na Yàlla dolli sutura yi ci biir ak ci biti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu ko defee joxoon nañ leen rendez-vous ne daañu daje ci jilsatu nabi waxtaane mbindum maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ci liggéey wu mu liggéeyal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu may ko bëccëgam gu màgg gi. Parce que faaw nu xam ni ku liggéeyal yonent bi dara jomb la. Loo am rek ci àdduna nanu yëg ni ak melxati la ca la Mustafa dencal àllaaxira. Cër yi yonent bee koy joxe, ku joy ci moom mu jox la cër. Maam Sëriñ Tuubaa moo ne damaa jeex takk ci Rasuulillaahi, kon faw war naa woote àdduna yépp wërngal këpp, àndandoo ne këpp këpp wuy si ma. C'est normal, parce que ki ma liggéeyal la, ku ko liggéeyal amul looy soxla ci àdduna te doo ci jot, waaye amul it looy soxla àllaaxira te doo ci jot. Waaye nee na kana koy liggéeyal ak noo koy liggéeyalee. Maam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul génnam gi mu génn ci 18 safar li xidmatil Muxtaar la wax. 18 safar, yéen ñëpp dama bëgg seen xel ñibbi ci yonent bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dama bëgg ñu ànd sant Yàlla, waaye xool leen ki ma liggéey li woon moo ma accompagné ba ma mën a ànd ak yéen ñu sant Yàlla. Xarajtu.
Yawma sabti saamine achar pour lan? Li xidmatil muxtaari. Damay liggéeyi li Sayyiduna Muhammad. Kaay leen toog fii sant Yàlla, maa ngay daw liggéeyi li Moustapha. Moo tax faaw ñu déglu waxin wi. Moonte de bis bi muy génn la ñu ànd màggal de, du bis bi mu tourné, waaye bi muy génn la ñu ànd màggal. Mooy lan? C'est que maa ngi liggéey li Moustapha, sant leen. Loolu nga ciy dégg, parce que am naa garaatu liggéeyal yonent bi, am naa diplôme mu liggéeyal yonent bi, yonent bi jël na ma ci société am, waaye sant leen. Ah, loolu lañ koy déggee de mbokk yi. Waaw, sant leen, parce que xam nga lu tax? Société la boo xam ne yomb la dugg, coow lee bëri rek nii, ku ne di wax, waaye balaa ngaa doon kuy liggéeyal yonent bi, dafa am ci ay melokaan yooyu amee, am nooy jaar pour mën a bokk ci ñu Moustapha jël ci société bi koy tudde bi koy liggéeyal. Foofu fa la Aboubacar jaar, foofu fa la Ousmane jaar, foofu fa la Alioune jaar, foofu fa la Umar bun Xattaab jaar, foofu fa la saxaabatul kiram jaar, doon ñoo xam ne dañ doon liggéeyal Moustapha. Ba am na ñun ci tuddee xaadim, xaadimu rasul. Waaw, maam Serigne Touba ne jaar naa foofu ba tudd naa xaadim rasul, sant leen. Ñu ne ko waaw sëriñ bi, ku bëgg la liggéeyal yonent bi ci ñun nu muy def? Mu ne wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu, ku bëgg a liggéeyal yonent bi jox ma sa nopp man Serigne Touba, maa lay orienté, parce que man liggéeyal naa ba mu nangul ma, jox naa ko sama bopp ci biir ak ci biti, liggéeyal naa ko ba mu signal ma. Da nga bëgg a dem ci société bu ñu tuddee liggéeyal Moustapha, mu ne jox ma sa nopp man Serigne Touba. Wa man takkun, boo demee ca Xattaaba Qalbi ca téeréem boobu fa la wax bayit bii may wax. Ñaari wa man takkun la nag, daf la jiit, dafa jiital wa man takkun bi rasulillahi xidmatuhu. Boo demee ca kanam mu waxaat wa man takun bi rasulillahi nusratuhu. Waaye kaay ma wax la, xidmatuhu mooy jiitu. Nit day liggéeyal yonent bi ba noppi, mooy tax bu demee Moustapha dimbali ko. Mu ne ku bëgg a liggéeyal rasulullahi, ñu ne ko waaw, maam Serigne Touba ne déglu leen ma. Ñu ne ko nan ngay jaar? Mu ne mbedd maa ngi nii, boulevard la bu mag, maa koy ubbi man Cheikh Mat Bamba, won leen ko, kenn ku fi jaar liggéeyal nga jol màkk. Loo ca teg? Musaaxibu siddiqi wal ixlaasi wal xasani. Dafa am ñetti melokaan, ñetti jikko, ñetti critère yu Serigne Touba samp ne man ci laa liggéeyalee njol màkk ba Moustapha may ma li ma may tey, ba duna yëpp di ma tudd. Dama bëggoon yéen ñëpp ngeen jaaree yoon woowu. Ku fa jaar dang ma dab, ku fa jaarul nag sag dab ma gëw ma ko de. Te man ku ma dabul gëw ma ni di nga àgg ci Moustapha, parce que man maa ngi ci yoon bi Rasul lay jaar. Ku ma dab nag ñu ànd ma ak yow jëm wuy yonent bi. Ne ko sëriñ bi waxal, nun yow la ñuy déglu, noo jaar lañ bëgg a jaar Seex Ahmad Bamba. Mu ne bi ci njëkk mooy musaaxibu siddiqi. Ku bëgg a liggéeyal yonent bi da ngay fexe ba mu yor melokaan wu ñu tuddee dëggu. Sëriñ Tuubaa ne melokaanu dëggu moo ma may li ma am. Musaaxibu siddiqi, da nga yor melokaanu dëggu. Ah, yëgu nit bu dëggoo rek Iblis maytu ko. Nit bu dëggoo Iblis du ko yàqal liggéey, parce que dafa bokk ci pour nga mën a liggéeyal yonent bi da ngay rayee Iblis ba noppi. Moo tax moonte ni Omar bun Xattaab doon na jaamu xërëm.
Waaye gis nga bi mu jugee ci loolu ñëw ne damay liggéeyal yonent bi, dëggu la utiliser. Bi mu dugalee dëggu moom Umar dem na ba mu jugee yoon wu mu songu Iblis bu ko séenee daw. Maam Serigne Touba ne melokaanu Omar bun Xattaab bi dama koo jël, ma dëggu man Serigne Touba ba Iblis bi ñu dajee maak moom ca jeewal dama ko tëral rende ko. Ayaasa minni yallahu inda jeewali iblisa is naadaytahu bi yaa wali. Maam Serigne Touba ko wax. Xam nga nag damay bañ nga ne ma Serigne Touba kon rey na Iblis jeex na. Non non, ku ne da nga am Iblis, ku ne Yàlla da laa booleeg sa bos. Mag ñi dañ doon téye seen bos di ko tër di ko rendi. Maam Serigne Touba ne pour nga mën a rendi Iblis, mën a affronter liggéeyu njool Màkka, dëggoo la koy may. Man damaa dëggoo dëggu dëggu man Serigne Touba ba bis bi ma Iblis ne tëll yem ci man, dama koo téye tëral ci suuf rendi ko. Sama Iblis rey naa ko bu yàgg, man bokkatuma ci ñi Iblis di def loo dara. Ayaasa min yàlla wa inda jeewali iblisa is naadaytahu biyaa wali. Dëggu musaaxibu siddiqi, da nga bëgg a liggéeyal njool màkk. Sëriñ Tuubaa ne fexeel ba dëggu. Raddattu billahi wa birrasuli man xaalafu lxaqa wa niltu suu'i wa niltu suuli. Maam Sëriñ Tuubaa ne damay delloo man képp ku ñëwul nanguwoo dëgg, dama lay delloo ginnaaw, parce que man ci dëgg lay dox. Damay delloo nit ku àndul ak dëgg, ma delloo la ginnaaw, parce que man dëgg laa gëm, parce que dëggoo may may li ma am. Ñu ne ko loo am? Mu ne xanaa fexe ba mag Moustapha mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, fuñ ko tuddee tudduma la ma ko may mun a dëggu. Umar bun Xattaab moonte ni looloo ko andi ci rangée bi fii. Umar bun Xattaab looloo ko andi ci rangée bi fii, mais bu doon dañoo topp rang bi moom 40e la war a taxaw. Bi muy dugg ci l'islam fekk ni fi 40 personnes, waaye booy lim waa l'islam deux troisième personne nga koy teg, da nga naan Muhammad, Aboubacar, rek na Umar. Ay dëggoo ko randal ba mu ñëw foofu. Sëriñ Tuubaa ne bi ma xoolee Umar bun Xattaab dëggu randal ko mu ñëw, man ci laa jël dëgg def ko mu doon ngànnaay bi may randal pour ma yegg si fi Moustapha ne musaaxibu siddiqi. Muy benn benn jikkoo ngoog. Mbokk yi, kenn ku ne ci ñun li ngay jànge ci weer wi, jànge ko ci màggal gi, bokk na ca kon ndekete Sëriñ Tuubaa li ko may li mu am dëggu la. Mbokk yi, ñun ñu xool fan la ñu toll ci dëggu, fuñ ci toll, fu ñu toll ci dëggu ñun, kenn ku ne dawaleel sa xel fan laa toll ci dëggu. Ndax man danañ ma koromp, ndax man nit dina tax ma wax lu dul dëgg, ndax man rek àdduna bii dana tax ma changer comportement, ndax man xaalis dana ma jënd. Mbokk yi, ku ne ci ñun xoolal fan nga toll ci dëggu. Mag ñu royu waay lañ de, mag ñu duñu yéemu waay, royu waay lañ. Damay bañ ak ñuy eskay Alaaji Maalik, eskay Sëñ Tuubaa, eskay Seex Saad Bu, eskay rek lañ ci am. Du noonu de mbokk yi, bu ñu waxee eskay ba pare nañu xool ñoom lan lañ ñu conseil ñun ñu jéem caa topp. Loolu rek mën a defar ba kenn dootul yeb sunu mag ñi. Waaw, parce que nag li ma wax, am na ñoo xam ne yeb gi ñu yeb sunu mag ñi ñun la de, ñun taalibe yi la, ñun la mag ñu conseil te nanguwuñu conseil mag ñi. Ah, moo tax ku bëgg a yeb mag ñi ci ñun ngay jaar yeb mag ñi. Maam Serigne Touba ne déglu leen sama conseil wi ma jaar ba am yonent bi, ma bëggoon yéen ñëpp ngeen am yonent bi. Ñu ne ko sëriñ bi noo jaar? Mu ne saaxibu siddiqi. Mbokk yi, benn ngoog, kenn ku ne ci ñun na jàngat ne Serigne Touba ñett da la wax, daf ne ñett melokaan la, waaye Serigne Touba jàngal nanu benn. Mooy ban? Musaaxibu siddiqi, mooy sàlloo lu ñu tuddee dëggu. As siddiqu, mbokkam ma maam Cheikhul Xaaji Malik sama sëriñ bu baax ma noonu la ko waxee, daf ne as siddiqu, ñu ne ko ah, mu ne zinatul muridi. Dëggu, ñu ne ah, mu ne mooy taaru taalibe. Dëggu mooy taaru taalibe. Taalibe bu bëgg doon taalibe Sëriñ Tuubaa, Taalibe bu bëgg doon taalibe Cheikhul Xaaji Malick, taalibe bu bëgg doon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, non, ak ñu mel ni ñoom. Dama ne li ngay def pour nga mën a taaral sak taalibe mooy dëggu. Mbokk yi, dëggu nag melokaan la. Kenn du wax ni diw, kenn du wax ni man damaa dëggu. Jëfal say jëf rek ci àdduna ñuy daw, bu yàggee daañu xam dëggu nga wala dëgguwoo. Mbokk yi, benn ngoog ma teg baaraam, maa leen wax ne daañu waxtaane yoon wi Sëriñ Tuubaa jaar ba am taraangaam yi mu am, nim ñu ko conseillé ñu nit ñu war faa jaar. Mbokk yi, maag yéen daañu ko waxtaanee. Bayit baa ngi noonu ci téeréem bu ñu tuddee Xattaaba Qalbi, maag yéen ci la ñu ànd. Wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaaxibu sidqi wal ixlaasi wal xasani. Jox naa leen rendez-vous suba incha allah, maag yéen ñu àndaat ci sunu Label TV, ci Jilsatu Nabi, ci jataayu Seyduna Muhammad, ci yoon wi Serigne Touba jaar. Mbokk yi, gërëmaat ñëpp, santaan ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.